Modou Lo ngoog. Modou Lo moo nekk si oto bi. Mais grand premier bi ban la? Grand bi mooy ban?
Waaw, mais bëgg a daan rek.
Bëgg daan rek.
Bëgg a daan rek.
Moo tax nga watu ndel nii.
Moo tax ma watu nii rek.
La wat bi nu mu tudd?
Waaye mais daan Boy Niang rek.
Ah.
Kese.
Bi xanaa mooy buntu Pikine.
Waaye mais non, waa Pikine xam nañ.
Ah, ndel bi xanaa mooy ndelu buntu Pikine.
Mooy nelu buntu Pikine.
Ndelu buntu Pikine baa ngoog. Ay waay, xool leen ndel mi waay. Maa ngi seen pàkk Lambaay. Pàkk Lambaay maa ngi koy seen. Laa ilaaha illallaah. Garage Touba maa ngi koy seen. Ah. Billaay, xoolal xoolal ma wat bi rek. Bi mooy buntu Pikine. Buntu Pikine baa ngoog. Maa ngi seen pàkk Lambaay. Laa ilaaha illallaah. Modou Lo moo agsi noonu jara.
Père Bakar, maa ngi lay siyaare.
Ziar naa la mon frère. Ziar naa la, mais ko fee fi dugg fi yombul tey.
Ah waay, tey dafa compliqué.
Bagage yaa ngoog, Modou Lo ngoog.
Ay Modou Lo.
Bu ñu jógee fii tey, stade bi Modou Lo lañ koy tuddee. Maa la ko wax. Ñoo mën, ñoo ko doole.
Arène nationale Modou Lo.
Jeex na tàkk. Bu ñu jógee fii tey, arène bi Modou Lo lañ koy tuddee.
Ibrahima Diouf. Ibrahima Diouf, nuyu naa la. Attention, grand boo laal jacket.
Beneen ndam boo leen ko xamee.
Gisuñu beneen ndam ci àdduna. Modou Lo musul daanu.
Ah.
Kan moo ko daan?
Balla Gaye 2.
Toppaat ci ginnaawam. Musul daanu. Modou Lo musul laal suuf. C'est le roi, roi bee ngi nii, buuru lamb. Ki dafa dépassé ay roi. Buuru lamb la la Modou Lo musul daanu. Da may génneel mbër bu ko daan. Moo nekk au top. Ñëpp ay doomam lañ, ci ginnaawam la ñuy topp.
Borom poudre baa ngi nii jara. Sunu vidéo baa ngi nii. Borom poudre bi. Mais ci loo ne?
Sant Serigne Touba.
Lan la gars yi wax ci vidéo bi bi nga ko gisee?
Non, ñëpp seen xol sedd na.
Man maa la fekk foofu jël la keroog.
Yow yaa ma fekk foofu jël ma, tey nga fekkaat ma fii. Di leen ñaanal rek li ngeen di liggéey Yàlla def si sutura bu baax a baax a baax a baax. Loolu rek laa am si lu ma leen di ñaanal.
Da ngay delluwaat Khombole wala fi ngay dem?
Incha Allah damay daan Boy Niang taalaat moto bi rek ñibbi Khombole.
Gaa yaa ngi noonu de.
Dame Sène, nuyu naa la.
Daam seen.
Père.
Dame, naka mu nag?
Sant Yàlla bu wér.
Noo waajalee mbër bi tey?
Waaw, comme ni ñu doon waajee rek, moom kenn du ko wat, kenn du ko yeb.
Aha.
Xam nañu bis bi jar.
Dëgg la.
Incha Allah.
Billaay wallaay taalaay. Kenn du ko yeb kuy contact ak ay Dame Sène, ay Franc, ay Gora Sock.
Ndeysaan, affaire yaa ngoog. Grand, naka mu? Ziar naa la.
Boo ma jógee lekk dem rek. Buñ la dooree doo fay. Dama siisu de. Xanaa buñ la dooree doo fay.
Waaw, daw arrière.
Tey sa yow boo duggee police dinañ la kii. Ne ni kay tey sama kuddu jàmm la ràcc tey xuloo ma xeex.
Siyaar naa la.
Yaa gën a dëgër bopp Sénégal.
Naka waari?
Yow. Yéen a gën a dëgër bopp Sénégal, lii moom direct lay jàll ci kaso.
Déet waay,
Comme ça lu ne ma ate yaa seere ma ne maa seere. Après ma am ci gàcce.
Bu ñu la nee ku wow la looy wax?
Ku wow le.
Modou rek a wow le.
Koŋ wala.
Wow koŋ. E Boy Niang weñ gi day dal ci weñ gi mu ne keleng leng.
Keleng leng daam seen a ngi
Boo dalee ci kawam xam. Doo toog.
Borom ceeb bu neex baa ngi, borom open press bu neex neex open press.
Ziar naa la. Naka mu nag?
Neex open press.
Kii di ma ko bere.
Ah non, moom gaynde la nag.
Kii di ma ko bere. Booy ci open press.
Déedéet, ki comprendre ko day liggéey.
Bu ñu la nee kan moo koy yëngal looy wax?
Lépp rek ñibbi.
Modou seul moo koy yëngal.
Tey loolu càll mbeer a ngi noonu. Ah, Modou wàcce ko.
Day waaj wala?
Moo koy càll mbeer.
E poids léger bee ngi nii. Poids léger bee ngi nii, ku tur rëyul.
Ndeysaan.
Mel ni Modou
Man de sey jàmbaar tey jii. Ma ne koy sey jàmbaar man tey jii.
Ñun nëmbar bi dugg rek ñu dem.
Xàmmeewu ma la.
Ñun nëmbar bi dugg rek.
Yéen.
Dee leen wax buur bi.
Yaay sama xarit.
Sa micro na ñëw. Indi sa micro. Indi sa micro.
Ñun ku ñu wokk ñu xuri la, ku ñu tay ñu puub la. Dara doon
Ah, bal yaa ngoog. Oro. Waay ñëw na de, waay indi na dina ñëwaat.
Boy. Waxal boy ñu may ma ndox ay seen ndox.
Saa lu muy wis, lu muy wis.
Waaw waaw. Baal ma de, baal nga xam nga rek parfois image ñoo leen da ngay bëgg bañ a raté yenn image. Ndeysaan Yaram a ngoog, Yaram Gueye.
Papis nee na bu leen teg géew ga rek.
Waaw, bu leen teg dara yëpp ci géew ba la jëm.
Utal ma beneen bu mel nii. Cheikh Cheikh Cheikh, waaw xam naa yi mën naa ko xoolee. Cheikh indi loolu Cheikh. Cheikh Ahmed indi boobu.
Yaram Gueye ngoog.
Ahmed. Papis. Indi yooyu noonu yooyu noonu. Moom rek boo dee waaw. Ñu bëgg ma ko sëf nag. Mais nag moo dugg rek ba pare. Waaw kon nañ ko teg nii ñu wax ko teg. As kon nañ ko ah mais Modou xam nga bàyyi booy yi.
Wàcc si leen Isaaxa Diop. Isaaxa Diop. Ministre Isaaxa Diop wàcc si leen.
Mame Diarra Fam.
Modou Gueye.
Wàccal.
Isaaxa Diop wàcc si leen.
Wàccal. Le président du CNG Bira Sène wàccal.
E Gana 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 Gana
Gana Gana may ñu. Gana may la ñu ñu président.
Gana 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 Basa Basa waay.
Gana May la ñu.
Basa Basa. Jërëjëf.
Gana
Keba. Jërëjëf Keba.
Muy Gana Diop.
Isaaxa Diop.
Doom jële di tegal Modou Lo. Dañ leen di ñaan ngeen téye sabar yi ba ñu présenté ba pare drapeau bi. Bu ñu présenté drapeau bi nag ba pare, man may naa leen ngeen tëgg ba minuit, kenn du leen baare. Mi ngi noonu.
Isaaxa Diop. Modou Gueye. Chef de l'État. Waa kër Modou Lo. Massa Massa. Waa kër Modou Lo. Massa Massa. Tabaski Fa Mbodj. Xaali Fa Mbodj. Selay Sargan. Makan Mbeng. Baye Ndeye Marème.
Le
Président Bira Sène. Président Bira Sène.
Le président Isaaxa
Président Bira Sène.
Isaaxa Diop. Man May sa joor Michel Gawane dama wax ne la ma la waxoon rek nga def de.
Ah, monsieur Isaaxa Diop.
Dama ne woon képp ku fi andi euro mbaa nga andi fi Deutsche Mark bu deewul weccit nga wecci ko. Ah, le 21 janvier Assane Ndiaye production moo tëgg cinq grands combats fii lay nekk ci arène nationale bi.
Jërëjëf. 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 Mbokki amateur yi.
Yaa sant Ndiaye.
Drapeau bi na ko drapeau.
Ah, bilaay im ñaa sama doom jaa ngi noonu day indi woon nga du fekk de. May lay ñëw. Téye leen ñu samari.
Massa Waa kër Modou Lo, may leen ñu tuuti.
Téye leen ñu samari.
Waa kër Modou Lo, may leen ñu tuuti. Mbokki amateur yi, tey ñu ngi fii ci arène nationale. Kilifa mooy Tabaski Fa Mbodj Souley ak Sargane. Drapeau kan? Chef de l'État. Drapeau kan? L'homme de 25 mars. Drapeau kan? L'homme des chantiers. Drapeau kan? Ki nga xam ni dafa ne ñaari mandat rek lay def, bàyyi leen ak Sénégal. Drapeau kan?
Ma ne
Borom Coupe d'Afrique yi. Drapeau kan? Ki nga xam ni moo ànd ak Matar Ba jël Coupe d'Afrique, ànd ak Matar Ba jël coupe yi nga xam ne si ni macha Allah moom la teg ci àdduna bi yëpp, mu andi ko Sénégal. Kooku mooy kan? Mooy président Macky Sall. Taxaw. Man li may wax du bari. Ki may sant mooy Gaston Mbengue, Tabaski Fa Mbodj Souley Targam. Merci moomu ndaw la, waaye ku defu dara doo ko dégg. Li tax mu delloo président Macky Sall njukkal, li tax mu di ko sargal, li tax mu di ko honoré, Alaaji Sall Bigué, président Macky Sall moo ko def. Kan moo teew? Mamadou Gueye, directeur impôt et domaine, président République, le messie des maires, xale bi nga xam boo ko séenee muy dem bu lakke lu jëm rek Pikine ci la rek ak kenn Issakha Diop. Tey Mbaye Alaaji Sall, dama lay jox kàddu gi. Mbooloo mi tey bi.
Diggante Modou Lo xarañ Lo ay ba Njaay ak Fandeen li ko dale Tiwaawan. Modou Lo buur la ni woo baayam mu ni yaayam ki moo doon baayam ci bëgg mbokkam ki ñaan jóg maamam buur la yaaram loo maamam buur la. Ki may bëgg a way mooy mbokkum tay ba Njaay, ki may bëgg a way mooy mbokkum Fandeen. Ngañ dem baak wali mata buy gënis naa ma way ngañ dem baay ba wali Njaay atuur na.
Li ma ragaloon li ma ragaloon mooy avertissement deuxième avertissement am.
Makan lay woo, sama doom jee li nga doon da koo doon gasal benn sa baay gasal jogale doomi xaali ay waaye gasoo waay ñaata yooni bay ci laay sara falay saay asa falay baay ma samba ni be faa joobi des colom bakkan bi ñu demel de calo ba siin demel maa joor demel ba ma nga xore jokuli demel de ceefu njoog maxane doomi buur nday mareem may sa yaay nday mareem wa day sa yaay ma war a xari jeey nday awa faalay sa yaay ee doomi buur li nga doon du ko makane makan su leen ba si faamooj yo xari ñeeme la ma daan faal nga ñaari yoon ey nga jàmbaar wali mata nga jamismaay xarañoo xarañeey xarañ ki ñaan jom muy maamam fadam loo muy maamam ki ñaan jom maamam buur la xadam loo maamam buur la moomu loo loo sira ma ca ndaam foofu ca kuma ngay dem faama fu ca kuma fa faama ndaam lam daama ndaam sira musa jóg ndaam buura looy baayam doomi Tayba Njaay doomi Tiwaawan doomi Parcelles ki ñaan jóg maamam buur la xadam loo maamam buur la diggante Tayba Njaay li ko dale Tayba Njaay.
Xaaral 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 rek dina dem. Modou Lo mi ngi jooy, Modou Lo mi ngi jooy pour une première fois. Monsieur le maire de Pikine mi ngi jooy. Monsieur le nouveau maire de Pikine mënul ñàkk. Le nouveau maire de Pikine est en train de pleurer. Pour une première fois. Modou Lo ngi noonu, Modou Lo ngi noonu ndeysaan. Modou Lo ngi noonu.
Ñaane di ñaan maamam buur la xadam loo maamam buur la
Xaaral xaaral xaaral.
Nekk ci moom nekku ci.
Dëgg la.
Barke alxuraan.
Merci. Modou da ngay bàyyi làmb xanaa. Modou da ngay bàyyi làmb.
Loolu du waxu léegi.
Papis, Papis, looy wax ci victoire bi bokk? Papis, Papis.
Modou, Boy Niang dafa jël sa tànk bëreeg moom bëre boo xamante ne nii xaaruñu ko woon ci yow. Toog nga ci seize bi am ci ñaari ndam bu ci des. Léegi nooy def ak xale yi? C'est le meilleur ah. Tey 8-0 nga dugal, huitième but bi tey la dugal.
Maire de Pikine.
Ah.
Modou, da ngay des ci xale yi wala da ngay dem ci mag ñi?
Kan mooy président?
Ndeysaan.
Ndox mi xaaral mi koy indi, ana ndox mi?
Lii rek moom la, lii rek moom la. Moom
Ana ndox mi, ndox mi, ndox mi, ndox mi.
xam lu ma gën a neex moom.
Ndox, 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 ndox. Xaaral, Modou ngi wax lu am solo. Baba, baba, ndox bi, ndox bi, ndox bi.
Li may wax sama siyaar bi passé rek. Am na yoo xam ne bu ko amee
Waaw.
Dama leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Di jiitu moom. Mbëru Parcelles yëpp ak suñu mbër yi ñoom Papa. Yàlla may leen lu ñu bëgg seen àdduna. Amiin waay Modou. Yàlla yaa gore Modou. Defal ko carrière bu rafet a rafet a rafet.
Demal, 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 demal.
Anniversaire la laay.
Mansour Ba, un mot sur la victoire de Modou Lo face à Boy Niang 2.
C'est la consécration.
La consécration.
C'est le roi des arènes.
C'est le roi des arènes.
Lu mu def ci làmb kenn mësu koo def.
Déedéet.
Te kenn du ko def.
Dëgg la.
Modou Lo restera dans les annales de la lutte sénégalaise.
Aha.
Loolu kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
C'est le meilleur lutteur de tous les temps, Modou Lo.
Dëgg la. Modou Lo lu ko dese maintenant
Ñun deseluñu dara.
dese lu leen dara.
Modou buy bëre amatul promoteur, amatul dara, ay supporters lañ.
Ah. Aha.
Deseluñu dara.
Dese lu leen dara.
Kontaan nañ ci moom.
C'est la plus belle victoire de Modou Lo wala?
Dafa am lu mu confirmé.
Waaw.
Dafa am lu mu wane.
Waaw.
C'est un très grand champion.
Un très grand champion. Yow keneen ro mu tekki ngembam dina amoo crainte boobu.
Félicitations.
Mansour, amoo crainte mu bàyyi làmb?
Loolu dinañ ci wax. Am na wax yoo xamante ne dama bëgg mu génnee ci gémmiñam.
Waaw.
Man xam naa ci lu bëri mais duma ci wax.
Doo ci wax. Ah.
Kan moo fi baax? Kan moo fi baax? Ak ku fi bon? Yow baax nga fi, dafa am ku fi bon. Am déet. Mais kii na ñëw. Mais taxawal ko noonu. Mais dañuy toog léegi ku si njëkk a bougé heure bu bougé moo mën deuxième. Après tu vas aussi on bouge pas. Dégg nga? Pouvez dire ça, on bouge pas, s'il vous plaît. Dégg nga?
Macha Allah.
Ma ñëw, ma ñëw nag léegi, ma ñëw.
Modou Xarañ Lo, roi des arènes, co-présentation, co-production, muy Luc Nicolaï ak Baye Ndiaye.
Ku seen.
Papa Diaw, vous avez la parole.
Jërëjëf mbokki amateurs yi, Luc Nicolaï and Co.
Grand grand,
Ana Nicolay? Luc Nicolaï la ñu xaar. Ak mën nañ ko bañ a xaar. Mbokki amateur yi, mbokki amateur yi.
Loolu kenn du ko def. On y va. Loolu kenn du ko def. Modou kay jeex na, jeex na, jeex na. Aja jeex na. Léegi nag Papa Moustapha Gueye. Modou Gueye, macha Allah, nit ku baax. Directeur impôt et domaine. Yàlla la Yàlla defal jàmm. Modou Gueye, président AS Pikine. Bëgg Pikine, fonk Pikine, respecté Pikine. Waaye Papa Moustapha Gueye, bisu tuuti borom koy tollale. Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Jeex na. Ñëw leen taxaw yéen yéen yëpp. Voilà. Ama Baldé, Ama Baldé, taxaw ni. Modou Lo.
Modou Lo sur place.
Léegi.
S'il vous plaît.
Dama ne yéen a ngi bëre. Waaw. Léegi nag ay Ama Baldé.
Ay Ama Baldé. Ay Ama Baldé.
Ama taxaw leen waay mais yeah, mon frère.
Ça va.
Président, président, un mot si journée tey bi.
Waaw, Iba Kane. Ah, kontaan rek di féliciter Moustapha Gueye bi ñu ko tuddee.
Waaw. Waaw.
Di ñaan Yàlla rek bërëb bi sotteeg jàmm. Ñu ñëpp si jàmm.
Sa teg jàmm. Amiin waay.